Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey yóbbalab suba bi dañ koy jëmale ci farataay julli, mu toll ci 15. Am na téere yu def nag lu matul 15. La ca jëkk moo di yéene. Ab jullit lu muy def na ànd ak yéene. Innamal ahmaalu binniyaati. Ñaareel ba moo di kàbbar, wax allahu akbar bi lay dugal ci julli bi. Waaye nag fa ngay yéene mooy booy wax allahu akbar, li tàmbalee ca alif ga ba ca raaga, foofu ngay dawal sa yéene. Ak taxaw gi ngay taxaw di kàbbar, ak jàng faatiha, ak taxaw gi ngay taxaw di jàng faatiha, moom it farata la. Rukkoo itam farata la, siggi ci rukkoo bi tam farata la. Sujjóot mooy dëpp sab jë ak sa bakkan ci suuf, farata la. Siggi toog farata la. Yéene roy imaam farata la, njegam am nga ko. Toftale farata ya, loolu tamit farata la. Dal, loolu farata la. Looy def ne teg, ku la gis xam ne yow mii yaa ngi ci julli, dangay déeyaale ak Yàlla. Ak yemoo, boo taxawee nga yemale say tànk, yemale say mbagg, jub xocc, loolu farata la. Ak assalaamu aleykum ji lay génne ci julli gi, loolu farata la. Ak jataay bi nga toog di wax assalaamu aleykum, loolu yi tamit farata la. Loolu mooy farataay julli. Yal nan Yàlla déggloo diine, yal na Yàlla nangu sunuy julli, Yàlla bu nu Yàlla topp dara bu nuy génn àdduna, yal na laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mujj ci sunu làmmiñ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Tuubaa Kër Mbay Fall.